Salaamaaleykum chers téléspectateurs, chers internautes, comme ni ñu leen ko waxee suba ba léegi ñu nekk yéen, nee naa leen du ñu tàyyi si di leen jox li nga xam ne nii moo leen yitteel, muy kilifa yi nga xam ne nii ñu ngi ci dëkk bi, di fi def lu ne, di jàpp ci diine gi, di jàpp ci réew mi, di jàpp ci dëkk bi, ay nit yu Yàlla baaxal, di ay doomu Wakaam. Donc tey bu ñu wooree ba am 30 jours ba pare, tey muy bisub Korité, ñu fas yéene dem seeti ñi nga xam ne ni ñooy notable yi dëkk bi. Mënuñu ñëw nag ci fi nga xam ne ni mooy cité El Hadj Omar, El Hadj Malick Sy, te duñu seet ki nga xam ne mooy El Hadj Omar Ngalla Gueye. Ku ko xamul it dégg nga ko, ñu gën ko xam ci turu Miller. Papa, ginnaaw biñ la nuyoo, mais man nag balaa may laajte dara, bëggoon naa xam turu Miller bi tam fu mu jógee de, papa.
Mondial 74 la, 1974. Sama benn xarit bu ñu bokkaloon école ñëw fu nekkuwaate infirmier loon, doomi Papa Silla bi doon aw bayee yàgg na. Waaw, moo amoon benn équipe ñu joué jullikaay bi la woon. Waaw, année boobu, année bi yemoo mondial 74 à Munich, lu ma tuddee woon Miller quoi.
Loolu moo di turu ñu gis nga am benn taxawaay ci diine. Bu gàmmu jotee da ngay dégg Miller, Miller ci ay teraanga, kër Miller laa dal. Tey di bisub it, ñu ñëw pour waxtaanee laayante biir. Ana lan nga ñu mën a may ginnaaw bu ñu wooree ak stabilité bi nga xam ne ni moom la dëkk bi soxla tey? El Hadj Omar, lan la ñu si mën a may?
Waaw, ñu ngi sant, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ñaanal sunu wayjur fa ñu nekk ci barzax, Yàlla teeru leen, teral leen. Ñu ngi ñaanal jullit yëpp, di leen baalu àq, bu baalu àq bu nag bu dëggu nag. Te imam sànq dafa wax ne nañu rafetal, mu doon thème bi, waaye rafetal bi tam nañu ko yaatal, yaatal bi, rafetal ci dëgg dafa baax.
Ku ne gis na dëkk bi, mënuñu def dara te duñ la tudd, ba tax na ngay notable fii ci dëkk bi tey. El Hadj Omar, ana nan lay comporté woo ak ñi nga xam ne ñoom la dëkkal? Ban taxawaay la am ci wàllum këyit wala ñu soxla dara ak yooyu? Ban comportement la am ak cité bi?
Li Yàlla dogal daal mooy nit ku doomu aadama bu ma xanaa nit ku ñaara fi ne, ku gàtte jom ak ku gàtte xel. Sëriñ Cheikh Tidiane Sy nee na dafa am ñaar ñoo lëmbale àddina: ki nga xam ne dafa gàtte jom ak ki nga xam ne dafa gàtt xel. Képp kuy doomu aadama, ku ma man, moo xam ma xam la, moo xam xawma la, moo xam jullit nga, moo xam bokkuñu diine, nga bokk ci waa ahlul kitaab, fu ma mën a jëflanteex yow teraanga danaa ko def, fu ma la mën a jàppale dinaa ko def, ndax ëllëg mën naa am ma soxla ñeneen jàppale ma, ndaxte àddina bi noonu la jàppalante si biir dëkk bi, noonu la ñuy defee. Bu ñu jàppalantee rek, dëkk bi dana dem si kanam. Mais nag li may ñaax doomi aadama yi, nañu moytu sosal doomu aadama, tooñ doomu aadama. Rafetal fa lay commencé, ndaxte yooyu moo gangréné la société sénégalaise, surtout Wakaam gi ñu ne. Fekk nit di dem, yow nga bëgg nga am nga een ko, daal di profiter jël turu Papa Sadio, ne man Papa Sadio maa porté plainte diw, ñuy bàggante di dem tribunal guddeex bëccëg. Dal na ma man, ñu xëy porté ma plainte, ne ma diw moo la porté plainte. May dem di dem ba jour procès bi lañ xam ne du diw. Yooyu moo fi am, yooyu moo yàq àddina bi. Dañ ma koy def, di ko def jaraaf yu sundoy, di ko def keneen. Toujours bu ñu demee ba ca biir bi dañ naan waaw, diw ma ñu wax kat ndekete du moom. Yooyu tant que nit ñi bàyyiwuñu ko, rafetal fa lay commencé. Ñiy def loolu taxaw ne loolu ñu ngi koy def, wax dëgg Yàlla ñoo ko def, waaye ñu ngi jégalu, ñoo ko def, ñoo tooñ. Rafetal fa lay commencé, mais rafetal ci làmmiñ, defe naa ne yooyu àddina bu du développé wu mukk. Man su ma tooñee nit, am naa woyof seeti nit ne ko baal maa xamaa la tooñ. Am na, man tooñ naa nit ba tey si erreur, sol suma dal dem këram, jël ñaari nit, jël leen seede, nee na ah, diw kat tooñ naa la, moo la tooñ si erreur, maa ngi jéggalu. Loo ma manti yekk ma sëgg rek, nangu na maa tooñ. Àddina bi noonu la, nañu moytu tooñ, ndaxte tooñ, wolof neen du gàllaaj, loolu waxu Yàlla la de. Nit ñi dañu mën a tooñ, boole si ñi nga xam ne waxaam ñëpp a doon benn. Am na projet de société yu ñuy jéem a tëral si dëkk bi, du jàll. Ñii ñoo nekk en haut, ñii nekk en bas, ñii ñooy la haute classe, ñii la basse classe. Yooyu amul, amul.
Ndaxte fépp ni nga àddina bi ganu suba laa gu ngoon. Yaa ngi dégg, ñii dañ ñëw suba gi, ñii ñëw ngoon gi. Yàlla ñëpp la yemale benn, hablullahi jamian wala tafarraxu. Waaw, man nag ni ma gisee société bi, tant que yooyu dañu fi, rafetal amagul. Te rafetal foofu la fa lay commencé, ndaxte tooñ baaxul, te képp tooñ du gàllat, te kuy tooñ, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñaanu ku ñu tooñ. Waxuma ne du nangu, waxuma ne du xaw ma ban bés lay nangu, mais waaye ku ñuy tooñ ñaanam diggante ak Yàlla amul kiraay. Kon nañ bàyyi loolu xel, ñu jéem a ànd nekk benn, xam ne dëkk bi ñëpp ko bokk. Te suñu jumaa ji nga xam ne Wakaam gépp ko bokk, ñëpp ñoo ko bokk. Encore une fois, Wakaam gépp ko bokk, Wakaam moo koy liggéey. Sa saaku ciment, saaku ciment keneen, ah bu keneen, junni keneen, téeméeri keneen, xaalisu collectivité lébu ñoo jiitu si jumaa ji, ñoo koy liggéey. Encore une fois, na Wakaam gépp jóg jàpp si jumaa ji ñu liggéey, buñ xaar ku ñu ko liggéeyal. Ñi si war a jàpp nag ñu ngi xaar seeni contribution, lu demee ni contribution président de la République ak le maire. Waaw, yooyu ñu ngi koy xaar, ñu xam ne c'est tout Wakam, le tout dans Wakam. Ñu jàppante nekk benn, nekk kurus, rakk topp mag, doom topp baay, jarbaan topp diyaay. Loolu daal laay ñaax doomu aadama yi, dañu moytu tooñ ak sosal nit. Lii moom suñ ko defee ak yi ñu topp day tax dëkk bi am jàmm, ñëpp nekk benn. Ñu ngi nag wax déwénati ñëpp, jiital si sur le plan administratif le premier magistrat de la ville muy le maire, ñu ngi koy ndokkeel, di ndokkeel jaraaf yi fi ne, ka sa gën a jiitu ma gën ko ci jegeñ muy jaraaf Youssou Ndoye, di képp ku nga xamee ne am nga ndombu tànk coutume, ndombu tànk administratif, comme ni ma ko waxee, le maire ak le commandant de brigade de la gendarmerie de Ouakam ak le sous-préfet de l'arrondissement des Almadies. Ñu ngi ndokkeel ñëpp, ñu ngi ndokkeel ñëpp. Sama dernier mot nag, baal nañ ñëpp, Yàlla ñu Yàlla boole jéggal. Ñu fàttali yow nag waa Wakaam, tey ji la Korité, dans 15 jours, coordination des jeunes Tidianes ak waa tànk Wakaam Ngor Yoff oo nañ ñu ñëpp ci ziar bi, ne ñëpp a ñëw. Cité El Hadj Malick bii ma nekk nii nag, ñaari kaara ngi fi. Encore une fois, sama quartier la boo xamee ne ni daanaka sama tient à cœur, ndaxte bi ñu koy sos sama làmmiñ bi la sosoo. Man maa fi jëkk a def fondation fii, fondation maa ko fi jëkk a def en 2007. Ba ñu ñëwee ma sampa tableau teg, am suma benn cousin bu dëkk fii sànc woo ma ne ma fii dama bëgg ñu tudde ko sëñ Babacar Sy. Ma ne ko sëñ Babacar Sy delloo na ko, bëggatu ko. Ma ne ko mu ne ma lu tax? Dafa am benn waay bu gént si Alxaaji Malick ñëw sampa fi tableau ne fii nañ ma ko tudde. Ma ne ko ah, man sampa naa tableau. Kon nag fii sama quartier la, maa fi jëkk samp, maa ko tudde si Alxaaji Malick. Loolu la Yàlla dogal. Amaana nag Tivaouane Kër Milliard ni fii maa fi nekkal Cheikh Ahmed Tidiane Sy Maktoum. Loolu la Yàlla dogal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Invité nañ ñëpp.
Bien, ñoo ko déggandoo, kàddu yi rafet na. El Hadj Omar nee na mi ngi woo ñëpp ci li nga xam ne ni mooy journée boobu ñuy amal. Xam naa ne nag jaaragul service commercial, mais du ñàkk. Xam naa ne moom dina nekk invité d'honneur dina, mais foog nga nekkaat invité d'honneur boo xam ne da ngay ñëw seet sa gars yi, xamal ñu lan moo waral bis bi ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Comme nag comme Korité lañ ñëwoon doon la ziar se di la baal si ak xam naa dinañ jox téléspectateurs yi dig daje d'ici peu, incha Allah.